Yombal wasin, maanaam lu aju ci yombal am doom. Mu ne Ibnu Abbas ne yonante bi daa wax ne jigéen bu tolloo ci wasin, maanaam di am doom, te mel ne génn doom ja dafa xaw a jafe, dañuy wut ndab lu set wecc, bind ca ka annahum yawma yarawnaha ba ci aw duhaaha, teg ca laqad kaana fii qasasihim xibra ba ci li qawmin yu'minuun. Loolee ñu bind nag, ñu raxas ko jox jigéen ja mu naan ca ba noppi nag wis ca la dale ca suuf biiram, la dale ca ron biiram jëm ca sawukaay ba. Loolu dana yombal doom ja dal di génn. Ba tey bokk na ci li ñuy defal kuy wasin te am doom nga jafe, lii nga xam ne dañ koo nettali wax ne yonent Yàlla Xiisa moo romboon aw nag muy am doom nag, mel ni doom ji daa galendu ca biir ba, génn nga jafe lool. Naw yi ci boppam moo waxanteeg Xiisa alayhi salaam ne ko yow baatu Yàlla bi, ñaanal Yàlla mu xeetli ma ci tiis yi nga xam ne ci laa nekk. Xiisa daal di wax suñu boroom ne ko yow mi nga xam ne yaay sàkke bakkan ci bakkan, mel ne ni nga sàkke soxna Xawa ci sunu maam Aadama, nga xam ne nee nañu sunu maam Xawa Yàlla nga ko sàkke ci faaru yonent Yàlla Aadam. Ne ko yow mi nga xam ne yaay génnee bakkan ci bakkan, mi ngi mel ne rek ni bakkan di juddoo ci yaayam. Yow mi nga xam ne itam yaay xettalee bakkan ci bakkan, Yàlla maa ngi lay ñaan nga xettali nawile. Naka mu wax loolu, nawa daal di am doom fa saasa, tàmbalee fóon doom ja. Mu ne nag su jigéen dee tolloote ci am doom te am doom nga jafe ko, nañ ko bindal lii. Moo tàmbalee ci yaa xaaliqan nafsi minan nafsi ba ci baatub xallisha. Ba tey nee nañu xoru géej buñ ko takkalee jigéen jay matu te luppum ndeyjoor ba, mu daal di am doom fa saasa. Jigéen ji am doom bu fekkee ne li ñu wax kecc muy càng ma dafa génnut te ñu bëgg mu génn, dañu wut saxfaraan rukk ko ba mu nooy, ñu tooyal ko mel ne ku koy mooñ, jël ci lu tolloog xottu doomu digij baa nga ne boog lu tolloog xottu gerte, daal di koy takkal jigéen ja. Su boobaa loolu di kecc ma baa nga ne càng ma dana daal di génn. Du rek sax nit, waaye fas sax buñ ko gisoon muy am doom tem jafe, ko defalee loolu càng ma wala ñuy wax kecc daal di deñ. Ba tey lañu waxoon ne mooy musallasul Ghazali, suñu ko bindee te bind ca kaw bismillahi rahmaani rahim, bind ci suuf julli ci yonante bi ni ci wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Fekk weesu woon nga xaatim boobu di musallasul Ghazali, waxoon nañ ko, day def juróom-ñeenti kër, yetti kër ca kaw, yetti kër ci suuf, yetti kër ci digg yi, ñu bind ca ba ta dun zaha jun waax. Manees na koo bind ci araf yi arab yi noonu muy ba ta dun zaha jun waax. Bu la neexee itam andi lim ba. Bii ma tiim nii tolloog moom dañoo andi lim bi te andi wuñ ba ta dun ba zahaj ba waax, dañoo andi rek baalam tollool muy ñaar ak tàbbaralam tollool mu juróom-ñeent ak dàllam tollool muy ñeent. Noonu lañ ko andee rek ba xaatim mat. Loolu la wax ne nag suñ ko bindee takkal ko jigéen ca lupp ba, dañuy seet nag foo xam ne sobe du fa gaaw a agsi ca lupp ba, ñu takkal ko ko moom jigéen ji matu. Su boobaa mu daal di am doom incha allah. Boo dee xool téere bi daa.
Bind rek aw bind ci kaw xët yi bismillahi rahmaani rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam. Te loolu kat mu ngi dellu ci xaatim bi wax léegi, moom lañ bëggoon soo ko bindee nga def ca kawam bismillahi rahmaani rahim ci kaw xaatim ba, def ci suuf nag wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallam, ba ni ma ko waxee woon léegi. Waaye nag ni nga ko bind ni yow mën naa am doo ko xam, boo xoolee rek ni mu bind ci téere bi mën naa am doo xam li mu wax. Al imaamul Jasuli yu ku siiw la, wax na ci yenn taalifam ne su jigéen tolloo ci di wasin di matu di bëgg a am doom, su beneen xale bu jigéen ñëwee boo xam ne àggul sax ci kàllafe, moom gone rek la, daal di ko ne yow daal jaaxal nga ma, man may xale bu jigéen am doom, yow na ngay magum jëmm nii amoo doom juróom. Su ko xale bu jigéen waxee loolu rek, moom ma toll woon ci mat wa mu daal di am doom fa saasa. Loolu de kiimtaan la, waaye Yàlla nag ay mbiram moom fu ne dana ko fa di feeñale.